Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bi lana huda bada sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbi sawin wali wali. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Di leen dalal fii ci Sa TV am tey ñuy waxtaane benn mbir moo xam ne mbir mu tiis la, waaye mbir la moo xam ne itam mbir mu ñu sant Yàlla, muy suñu mbokk sëñ daara boobu ñuy wax Yaxya. Yaxya rek ci histoire boo koy seetlu, yonent Yàlla Yaxya bi nga xam ne mi ngi woote nabuwaam googu ba noonu Yàlla yi di jëflante moom ba dàq ko ba mu ndaw, dafa dem ba jub genn garab, ñaan suñu borom mu ubbi garab gi, mu ubbi garab gi. Yonent Yàlla Yaxya di dugg ci biir garab gi, ci la Iblis téye si moom mi. Bi noonu yegsee, ci la leen wax ne la ci Iblis wax na leen mu ngi ci biir garab gi. Ñoom ñu ko sikki sàkk mooy leen mbubb maa ngi nii, mooy maa ngi téye. Ñu jàpp garab ga, jël si di ko siyee ci kaw. Bi mu ñëw ba tolloog Yaxya, mu commencé ci bopp bi ñuy si di xotti di wàcc ci suuf. Yàlla na ko boo onkee ma faat sa ruux ci diwaan di ko muñ, di ko muñ bañ xar ko ba mu def ñaari gaay ci noonu la faatoo. Kon suñu mbokk mi Yaxya, suñu borom wax na ci Alxuraan na inna la astara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Jënd naa seen bakkan ci yéen, jënd naa seeni alal. Lan laa ko jëndee? Aljana laa ko jëndee. Kon yéen jullit ñi, ci ngeen ma gëmee, da ngeen may jébbal seeni bakkan, jébbal ma seen alal, ma fayee leen ko aljana. Mel na ni moom tàbbi ne foofu, mais mel na ni tàbbi ne ci hadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne iqra qur'aana fa innahu yaati shafian yawma alqiyaamati li saahibi, rawa Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daneen jàng alquran, ndax alquran day ràmm ki koy jàng bu ëllëgee. Bu ëllëgee alquran day ñëw yawmal xiyaam di ràmm ñàkk daan jàng. Su ko defee maanaam loolu bu ma ciy wax ne maanaam mbir mu tiis la, bu ma ci wax ne mbir muy sant Yàlla, kenn ku nekk ngay jàngalekat alxuraan, boo déggee ne sa mbokk wàccee na liggéey, fan la wàccee liggéey? Ci daara alxuraan. Danga loolu di ak ñoo xam ne nekk na loolu mbégte la. Suñu borom moo wax ne jaay leen ma seen bakkan, jaay leen ma seen alal, ma fayee leen ko aljana. Mel na ni moom jaay na bakkanam, waaye jaay na taxam, jaay na alalam lépp jox ko suñu borom. Mu des beneen iqra bi, waxoon naa iqra bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci hadis bi, mooy bu ëllëgee yamal xiyaam, iqra kitaabaka kafaa bi nafsika yawma alayka hasiba. Kenn ku nekk da nga ñëw suñu borom jox say dossier, na la jàngal sa téere jëf bi te yaat sa bopp. Tey kuy àtte sa bopp yëg ne yow bi nga gënee àdduna mën a wax ba kere ngay génn àdduna yaa ngi ci daara, ba ci daara nga faatoo. Te faatoo gim faatu daf may jox imaasu ni Seydina Omar wàccee liggéey, nga xam ne ci minbar bi la nekk di julli, ñi fekk ko ci minbar bi jàm ko. Mel na ni moom ci daara ji la nekk di jàngale bañ fekk ko ci daara ji moom itam jàm ko, muy shahid. Kon loolu ku mu seddul sa xol, sa xol doo sedd mukk. Te itam nag amul lenn luñ ciy mettitlu, ñu naan donga yi nii, suñ daara yi nii, suñ daara yi donga yi bu leen kenn jaxase, benn lañ. Kenn ku nekk la ngay liggéey ca ngay juum, kenn ku nekk la ngay wax ca ngay juum, kenn ku nekk la ngay def ca ngay def erreur. Waaye amul kenn koo xam ne da nga def erreur ci loo xam ne du loolu nekkute métier. Journaliste yi ci journaliste ci métier journaliste yi def seen erreur ba ñëpp jeex rek, ba mu ko limee ñam ba mu jeex ba mat la ñëpp. Kon loolu mbir la moo xam ne niru na mbir mu metti, waaye bu ma déggee fa ma tàmbale ci turandoom.
Doom jaar mooy yonent Yàlla Yaxya. Nga gis itam ñun ñi nga xam ne ay jàngalekati Alxuraan lañ, Yàllaa ñu gën a lépp. Fexe fexe ba benn doomu aadama baax moo ñu gënal ñu nekk ci lu nekk, moo ñu gënal ñu am lu nekk. Kon mbir mi mbir la moo xam ne mbir mu ñuy sant Yàlla la, ñu koy sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne ñun ñëpp ci lañ bëgg a faatu, ñun ñëpp ci daara lañ bëgg a faatu. Te itam faatu yin wi métti na, boo ko xoolee nga tëdd ñi jam la métti na, waaye boo xoolee Seydina Omar doo ko métti looti. Boo xoolee nekk ci daara ba faatu ci métti na, waaye boo xoolee aaya bii ma la doon jàngal ne la moom la suñu borom wax, su boobaa da nga xam ne moom ci suñu borom ci la xëy ci la gont. Boo xoolee faatu yu ni métti na, waaye boo xoolee li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige kere yomal xiyaam, su boobaa faatu yu ni sax day mujj neex ci yow. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di wàcce fii suñu kàddu, waaye di ci am mbégte bu baax a baax, di jaal mbooleem mbokkam yi, di dalal seen xel, di dalal xelu Sénégal yépp, di xam ne nag di wax na nag bu kenn jawlu si daara, daara moom kenn ku nekk la ngay def ci ngay juum, waaye ñun daal am nañ ci mbégte bu baax a baax. Te itam lii mooy suñu yéene, képp koo xam ne jubu la ñu fexe ba nga jub, loolu rek mooy suñu yitte ci développement Sénégal, mooy suñu yitte ci defar àdduna bi. Te itam boo defaree kenn nit defar nga àdduna, boo yàqee kenn nit dañ jàppal yàq nga àdduna. In uriidu illa al-islaah mastataatu wa maa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.